Asalaamaaleykum téléspectateurs yi télévision bu Elite Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee te di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ni dellusiwaat nañu ci seen plateau bu mag bi nga xamante ni moom moo di Sur Mesure. Sur Mesure nag baaxoon nañ di doxee li nga xamante ni moom moo di actualité. Jamono bi li nga xamante ni moom moo di actualité bi mooy gàmmu gi. Ba tax na tey dañu tànn ay ndaw, ay ndaw yoo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, kenn ku ci ne rek am nga ci lenn loo xamante ni yaa ngi koy dox ci fi nga xamante ni foofu nga bokk ci waa kër ki nga xamante ni moom moo di Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Tey ji buñ ne sëñ Abdoulaye Sarr agsi na, nabien bu mag bi, ànd ak oustaz Ndiogou, tubaarkàlla, Alaaji Leroy Mbengue, fas yéene toog waxtaan ak ñoom ci bu baax a baax a baax. La xewoon démb duñu ko fàtte, miin ngeen ko parce que dafa bokk ci li nga xamante ni moom moo di Sur Mesure. Plateau bi nag nii lay demee, dañuy révéler ay jeunes di leen wane, maanaam tubaarkàlla nit ñi di leen gis, di leen dégg, di leen bàyyi xel. Ci ki may dooree nag mooy oustaz Ndiogou. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Alaaji Leroy Mbengue.
Di la bàyyi nga nuyoog téléspectateur yu télévision bu Elite Média.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalaamu ala imami kulli imami imami alxaramayni, ani sayidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi nuyu ci kaw gàttal képp koo xam ne yaa ngi toog ci sa kanamu écran di seetaan émission bi di Sunu Mesure ci télévision bu mag bi di Unique Média. Di lay ñaanal Yàlla, Yàlla dolli sa sutura. Di ñaan weer wu tedd wi, weer wu mag bi di weeru rabiul awwal, di weeru gàmmu. Yàlla na ko Yàlla def sutura ci yow.
Amiin yaa rabbi.
Def ko muy teranga ci yow. Waaye nuyoo gi nag ñu ngi ciy jiital xalifatu Tijaani di Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour. Waaye di ci jaare di nuyu mboolem xalif généraux yi ci dëkk bi. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, bu ko defee ñu wàccee foofu kàddu yi. Gannaaw ba nuyoo waykat yi nga xam ñoom lañ àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li ma ci gën a neex mooy tey tubaarkàlla macha Allah, émission bi dafa nar a spécial parce que dañuy boole gàmmu ak conférence. Lii nag télévision bu Elite Média macha Allah miinal na leen ko, tàmmal na leen ko tubaarkàlla, rawatina seen plateau bu mag bii di Sur Mesure. Fa laay jaaree daal di nuyu Baye Abdallah, moom nag du fi gan, ñëwoon na fi ànd fi ak sëñ Babacar Fall, ànd fi ak sëriñ Babacar Gueye, daal di am lool tubaarkàlla macha Allah Pastef. Sëñ Abdallah, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ Ablaye. Ñu ngi lay ziyaara bu baax. Di la jox sa wàccuwaay. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, aar la ci barke Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi salaatu wa salaam.
Yow da nga di sama waay.
Dëgg la.
Di nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu seetaan. Noonu la ñuy def rek di nuyu tamit bu baax suñuy kilifa. Di suñu jiitalee suñuy waajur nag, daal di nuyu bu baax ñi nga xamante ñooy suñuy wasiila. Ndax ñoom tey suñu sañee def lii, ñoom bokk nañ ci li tax ñu koy def.
Dëgg la.
Di nuyu bu baax Mawlaay Abdou Aziz Ndiaye. Di ko ziyaara bu baax moom it. Mooy suñu kilifa, di suñu lépp, di suñu idole. Ñun ñu féete ci moom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, aar ko si barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Noonu la ñuy def rek di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si régie bi. Di leen ziyaara bu baax. Di nuyu tamit sëñ Babacar Fall ak Seydina Lin, Seydina Hassan. Waaye nag du ma nuyu di bàyyi sama oustaz. Xamante sama oustaz bopp la. Ñu bokk daayira, bokk lépp. Te it lépp lu ñuy def ñu koy àndandoo.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, barkeel xam-xam bi si barke Seydina Muhammad. Ah, noonu la ñuy def rek di nuyu mboolem ku ñuy seetaan. Ñu daal di yemale foofu kàddu yi rek ba si kanam incha Allah.
Fi mu toll nii nag, balaa maa tàbbi ci oustaz, damaa bëgg ngeen may ma loo xamante ni moom la ñuy ubbee jotaay bi, dal di ko koy léemoo, parce que jamono bi xam naa ne xat ngeen lool, yéen a ngi ci burdi, yéen a ngi ci yépp, parce que noppalu gi sax du demee noonu. Waaye comme samay wóllëre ngeen, samay nit ngeen, damay bëgg ngeen daal di may may loo xamante ni moom la ñuy tijjee, parce que tey dama bëgg ñu waxtaan ci kilifa gu mag di Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Damay bëgg ngeen may ma loo xamante ni moom la ñuy tijjee jotaay bi, daal di ko koy léemoo. Bu ko defee nag ma tàbbi ci oustaz, ñu waxtaanee lu bare bari. Ba Abdallah, soo amoon loo may may tey, lan lay doon?
Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar fil khidami. Liyan ya ilahi wajziyan مالك
أن محمدا المختار في الخدم.
مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في
سيد الحاج مالنا وصلي يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
Ay ca def leen ni waqad wasat ya Rahman ya si ya mun ya nafiya awsal.
Seex Seydil Haaji Malik ne wasalli ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan mukhtar fil
Muhammad
Muhammad
Mahi wa hasiruna
nasiruna
nabiy marhama
ñange xayrul anbiya wasalli ya ilahi wajziyan abada
la ilaha illallah.
Anna Muhammadan mukhtar fil khidam.
Tubaarkàlla, macha Allah, gisuma ñi nga xamante ni jamono bii ñoom ñooy taalibe seex yi, waaye seeni xol sedd na lool, tubaarkàlla, macha Allah, parce que damay bëgg bu ñuy tijji ñu daal di yëngal yaram yi, daal di wax loo xamante ni tubaarkàlla, macha Allah, dafay yee jotaay bi. Miin ngeen ko, plateau bi sur mesure, télévision bi Unique Média, ci actualité la ñuy dox. Jamono bi nag damay daal di tàbbi ci ki nga xamante ni moom moo di oustaz Ndiogou. Ginnaaw bi nga xamante ni Baye Abdallah yëkkati na li nga xamante ni moom moo di wasaliyan bi, daal di koy teg ci temps lool ak heure, mu nekk njàng mu am solo ami teggin. Oustaz Ndiogou, balaa ñoo waxtaanee ki nga xamante ni moom moo di Seydi Hadji Malick, damay bëgg nga daal di may defal présentation kan mooy oustaz Ndiogou avant ñuy tàbbi ci li nga xamante ni moom moo di Seydi Hadji Malick ak gàmmu gi ak góordu beeg li nga xamante ni programme yi nañ pour waxtaanee ko.
Alhamdulilah, jërëjëf Alaaji Roi Meng. Macha Allah, kàddu yi am na solo. Macha Allah, sëñ Abdoulaye, way yi am na solo. Naka la maa nga doon wax, nee naa way dafa am solo ci jëmmi doomu aadama.
Dëgg la.
Way dafa am solo ci xolu doomu aadama. Di nga ni musiciens yi di déglu way.
Mu ngi ci seen xol.
Muy am lu muy def bay am lu muy def ci seen cër ñuy yëngu te duñ ko tey. Way yii ñuy way di ko tagg yonent bi, noonu lay def ci xol.
Ndeysaan.
Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax ni: sawtu Daawuda min mazamiril jannati.
Dégg nga.
Yonent bi nee na baatu yonent Yàlla Daawud la ca neex ga mu neexoon, dafa mekk dafa bokk ci piano wu àjjana yi.
Cay.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci way. Bu ñu bëggee tontu ci seen question rek, wax dëgg Yàlla, Oustaz Ndiogou daal benn xale la boo xam ne, benn jeune la boo xam ne, ah, judd na fa mu waroon a juddoo, màgg ci ay kanam ay waajuram, waaye ay sëriñam jàngal ko. Ki mu njëkk a jàngal nag daal dalal ma baatin mi maram, ñu koy wax Cheikh Ahmed Tidiane Sey.
Cheikh Ahmed Tidiane Sey.
Mu génn àddina, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yeesal yërmandeem.
Amiin yaa rabbi.
Moom génnee àddina, dégg dugg nañ ci yeneen ay loxo. Ñoom it ñu jàngal ñu, wax dëgg fa Yàlla, def ci ñun lañ waroon def ci ñun. Li ko mel ni imam Mouhamad Bassirou Niang, imam Babacar Sarr, suñu imam Pam Niang ba nga xam ma nga ca Ndar, ci wàllum ngalel. Ñooñu nga xam def nañ ci ñun lu bëri. Maanaam su ma la ko bëggoon tënkal daal, benn xale Jàng na li mu waroon a jàng.
Day xaw a kii. Dëgg la.
Bëriwul nag. Wax dëgg fa Yàlla, ñu fas yéene kaa bokk ak téléspectateurs yi, rawatina ak téléspectateurs yi Unique Média yi. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy Oustaz Ndiogou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubarkàlla, boo gisee ma laaj la loolu, des fois bu ñuy dégg ay ustaas wala ñuy dégg ay waaraatekat, dañuy nekk ñoo xamante ni bu ñu amul 60 ans ñu ngi dugg ay 80 ans. Te yow macha allah, su ma xoolee âge bi ak taxawaay bi, dafay nekk maanaam daf may jox xale ci saayir, mais mën na nekk nag mag ci baatin, macha allah, parce que xam-xam du tuuti. Ba tax na tey jii ki ñu bëgg a waxtaanee muy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Tey soo ma doon dikkalaatal ci kan muy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, Oustaz Ndiogou, lan nga may wax?
Waaw sëriñ bi, su ma la bëggee wax Seydi Hadji Malick mooy kan kat, dama naa ne Seydi Hadji Malick daal benn góor bu baax la woon, comme ni ma présenté sama bopp. Daanaka ne benn xale la bu woon xam ne jàng na la mu waroon a jàng, waaye def ci moom loo xam ne mun na kaa bañ a def ci ñeneen.
Dëgg la.
Parce que naka jekk na bul fàtte ne yow jullit mi nga xam ne yaa ngi toog di seetaan Unique Média, wa anna al fadla bi yadillahi Nga ngëneel ci loxo Yàlla la nekk, te Yàlla ku ko neex la kay Maodo ñi ko gën a jàng bëri na, mun naa wax loolu.
yuti man yashaa. koy jox.
Ñi mu jàngal loolu bëri na, mun naa wax loolu. Waaye li ko Yàlla defal nag defalu ko keneen. Loolu mooy lan? Maodo fexe na ba fekk ñi nga xam ne ñu ngi woon nekkoon ci dëkk bi, nekkoon ay ceddo, ñii nekkoon ay mbëru làmb, ñii nekkoon ay tëggkatu sabar, ñii nekkoon ay fecckatu sabar. Maodo yëkkati leen, def leen ay ilimaanu jàkka, Maodo def leen ay ustaas, Maodo def leen ay imam, Maodo def leen ay muxaddam.
Muxaddam. Waaye dëggal
Kon loolu yombul. Waaye loolu nag avant mu ko am, moom Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mu ko waxtaane, dafa am ci ay loxo yu mu jaar. Mooy lan? Moom Maodo dafa génnee ci ay waajur yu tedd, parce que Alxuraan nee na wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi. Yàlla nee na bu nekkee yow waajur bi bëgg ngaa am doom bu baax, da ngay fexe ba utal ko ay waajur yu baax.
Dëgg la.
Mu am ay waajur yu baax, ay waajur yu tedd, ay waajur yu sell. Ñooñee kat ne ñoo jur Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu.
Ndeysaan.
Maodo ba mu juddoo ñu jàngal ko fañ ko waroon a jàngee. Maodo ba mu juddoo ñu yar ko fañ ko waroon a yare. Maodo ba mu juddoo ñu teg ko ci ay loxo yañ ko waroon teg. Bis ñëw na, pour ma tënk rek, mu jàng ba sonn ñëw. Lépp loo xam ne doomu soxna war na kaa jàng, Maodo jàng ko, ñëw toog. Gis nga keroog ba mu toogee, moom yaayam mi nga xam ne ñu ko doon woowee maam Fawade Toog andi yaayam maam Alpha yi ma were yolo daal di toog.
Di wele.
Ñu toog rek, moom maam Alpha yi ma seen Maodo di ñëw ak saagam. Mu ne maam Fawade de, kii di ñëw du Maodo. Mu ne ko kii di ñëw Maodo la kay. Mu ne ko bay boobu ñëwee bu mu fu toog, ndaxte jàngul, ana lan la fi war a mën a toogee.
Ndeysaan.
Kon jënd Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ku nga xam rek mooy ba muy nekk xale, à bas âge lañ ko commencé tàggat, lañ ko jéem a tàggat ci wàllum diine. Gis nga keroog ba mu avant moo am 15 ans lañ jibi si gaaya. Ba mu ñëwee gaaya war a ñibbiwaat, ci la romb, maa ngi lay wax ni mu yaayam moo ko delloo pour mu ñibbi. Ba muy ñibbi romb jàkka ji, fekk ay toog, ay paa yu toog di waxtaane ci jàkka ji, pour nga dégg ma rek, di waxtaane football ak di waxtaane pays. Gis nga Maodo ci jamono jooju noonu ba nga nekk xale de, waaye ci saasa taalif na xat yi benn xasida bu gàtt ngir jàggi baa yi nga xam ne mat nañ ko bàyyi, mën nañ ko mam. Neen alaa yaa ahla daw faala istafiqu wa qad haana raxiilu ila alqubuur. Ne leen yéen ñi nga xam ne yéenay waa Daw Faal, ndax gaaya avant moo tudd gaaya, Daw Faal la Dama bëgg ngeen yeewu, xam ne yii ngeen a nekkee baaxul, bàyyi leen nekk ci biir jàkka ji yëkkati seen baax.
Dégg nga. Da tuddoon.
Gis nga xale la la même Maodo, waaye jàng na la mu waroon a jàng. Xale la de moom Maodo, waaye xam na loo xam ne ay moroomu baayam ak ay moroomu maamam xamuñu.
Dëgg la.
Kon nit bu nga nekkee xale, dëgg la ngëneel Yàllaa koy joxe, waaye ba nga nekkee xale ngay def la nga waroon def ngir bu ëllëgee moom bu Yàlla subhaanahu wa taala bu amee la may séddale, parce que Yàlla nag buy joxe du joxe ka taxaw bàyyi ka toog.
Ka toog.
Déedéet. Wala du joxe boog ki nga xam ne moom moo toog bàyyi ka taxaw. Day jox ki nga xam ne moo doon liggéey mu def. Ndaxte nag naka jëkk àddina moom kii sonn rek mooy fa yow. Bu ma la bëggee tontu ci cette question daal, mooy Maodo wëlliw la woon.
Ndeysaan.
Nit ku sell la woon.
Dëgg la.
Nit ku baax la woon.
Dëgg la.
Sonn ba muy nekk xale.
Dëgg la.
Pour Yàlla fekk kan ndimbalam. Li ma la wax ak keroog maa naan gis nga boo xoolee moom Seydi Hadji Malick ak gàmmu Tiwaawan. Gis nga ceebu jën nekkoon na fi avant Penda Mbaye di fi nekk.
Dëgg la.
Lan moo tax bu ñu nee ceebu jën xel yëpp dem ci Penda Mbaye? Mooy Penda Mbaye dafa am nu mu def ci ceebu jën.
Valoriser ko.
Ma ni Maodo avant moo ñëw gàmmu amoon na. Lan moo waral bu ñu nee gàmmu xel yëpp dem Tiwaawan dem ci sa Seydi Hadji Malick? Mooy Maodo dafa def ci gàmmu lu mu kenn deful. Kon ñu wàccee foofu kàddu wax kooku mooy Maodo.
Kàddu gi.
Bu ñu ñëwaatee ñu gën a yaatal.
Gën ko yaatal. Tubaarkàlla, macha allah, yii dafay baax ay ndaw di ko révélé, di ko wax ci ay kilifa, mu wane ni Sénégal léegi man li ma fi gis daf ma neex. Xale yi tijaan yi, tubaarkàlla macha allah, kenn ku ci ne yaa ngi gëstu ci fi nga bokk. Xale yi murid yi, kenn ku ci ne yaa ngi gëstu ci fi nga bokk. Bu njëkk amoon na ay xeeti caaxaan yu amoon, na mu baree woon léegi dafa wàññeeku. Li ko waral mooy tey jii njàng mi nga xamante ni yéen a ngi koy jàng. Li ko waral tey jii mooy maanaam daayira yi nga xamante ni yéen a ngi koy bokk di ko taxawu. Tubaarkàlla macha allah, muy lu am solo. Baye Abdallah, Boo déggee ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Ndiogou, li nga xamante ni jot nañu koo xamal ci ki nga xamante ni moom moo di Seydi Hadji Malick, yow mi bokk ak moom daayira, ngeen bokk lépp, tubaarkàlla macha Allah, nga di ndaw muy ndaw, lan lay def ci yow avant ñuy dellusiwaat ci yow bu baax?
Waaw sëñ Ablaye, tey man Yàlla dafa def man Ndiogou dama koo soppal boppam.
Dëgg la.
Ndax dafa nekk xale boo xam ne mën naa ne xale la, waaye it mën nañ ni mag la.
Dëgg la.
Ndax am na yoo xam ne xale waru koo mën a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu su ko waxee it si mag la ko déggee.
Dëgg la.
Te it mu nekk jàmbaar. Te li mu wax ci Maodo, li ñuy faral di wax moom, li may faral di wax sa laay wax. Maodo loo wax ci moom am na lu des.
Dëgg la.
Te kenn mënu koo xam.
Ba mu jeex.
Ndax ay mbiram dafa làqu. Kenn ku si nekk da ngay wax li nga xam ne moo nekk ci kaw rek ak li nga xam ne nit ñi mën nañ koo dégg. Waaye tey suñ toppoon Maodo ba ci biir a biir, maam da lay yóbbu si beneen level. Te loolu nag lépp li tax ñu koy xam Oustaz Ndiogou Fall mi ci la bokk. Mu nekk nit ku jàmbaare.
Dëgg la.
Te ñun nag Yàlla dafa def suñu lépp Maodo la.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Tey suñ demee ba tey burdu yi, Yàlla xam na ni foo romb léegi Mawlaaya Salli gaa ngi jolli.
Ngi jolli.
Te lépp li ko waral mooy Seydil Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Tey fu ñu nee gàmm gàmmu rek, xel yëpp dem Tiwaawan.
Waawoon.
Li ko waral Seydil Hadji Malick. Kon nag Maodo amuñu fayam.
Dëgg la.
Ñun suñ demee ba tey jii ñu toog, nit di ñu woo téléphone, ñu naan ko amuñu temps wala nangam ak nangam, nga xam ne lépp Cheikh Seydil Hadji Malick. Te donte am nañ temps nag, ndax suñu temps yëpp yonent bi lañ ko jox. Ndeysaan, kon dañuy kontaan trop ci kàddu yi nga xamante ne jot na ko fee yëkkati. Ñuy kontaan trop ndax xam-xam dafa jafe.
Dëgg la.
Rawatina nag jàng. Ndax amaana man ak samay moroom suñ jàng soriwul, waaye suñ leen di déglu day tax dañuy gën a am confiance, day tax dañuy gën a jàpp tarixa yi. Te li ma gën a neex ci burdu yi ak li ma gën a neex ci gàmmu gi mooy gàmmu gi léegi soo xoolee murit yi dañ ciy fees dell.
Laay wallaay.
Soo xoolee burdu yi léegi murit yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen ñeseen ñëpp a koy bokk.
Benn lañu.
Wallaay mu nekk loo xam ni lu rafet la.
Dëgg la.
Ñu ñëpp àndandoo booloo.
Doon benn.
Ndax dafa am ñoo xam dañoo bëri dañuy taxaw di contre tarixa yi.
Waaw.
Te ñun li ñu xam ak li suñu mbaax mooy topp suñu wasiila. Te ndax suñ leen toppee duñ ñu dugal dara ci lu bon.
Dëgg la.
Te incha Allah, ndax nit soo bëggee jëm ca Yàlla da ngay xool ku jege borom bi nga toog nga daal di nekk ci ginnaawam.
Dëgg la.
Ndax tey jii tey suñ ma bëggoon a dóor, su ma ñëwee faa ma làqat ci koo xam ne su ma ñëwee dinañ ma dimbali. Kon nag soo jëm ci borom bi te amoo nooy def, faa nga làqat ci ginnaaw waliyu ndax mu mën laa jàllale. Moo tax su ñun amuñ kenn ku dul Cheikh Seydi El Hadji Malick. Di jégalu bu baax na ci kàddu ñu yamale ko foofu.
Wallaay kàddu yi rafet na, am na solo, parce que ñoom itam ni ñuy gàmmoo di jàng noonu lañ leen di bàyyee xel yéen, te yéen li ngeen di waxtaan ñoom itam dina ci am loo xamante ni dañu koy téye. Parce que boo xoolee plateau bi ñun ñëpp ay ndaw lañu, ñun ñëpp ay xale lañu, tubaarkàlla macha Allah, mais dañuy sottante xalaat di waxtaan bu baax a baax a baax. Ba tey dañuy resté ci ki nga xamante ni moom moo di Seydi Hadji Malick, parce que tey moom la ñuy waxtaanee. Oustaz Ndiogou, tey soo moo doon dikkalaatal ci Seydi Hadji Malick ak gàmmu, ndaxte léegi da nga joxe benn misaal moo xamante ni ku nekk war na ci bàyyi xel. Nga ni ceebu jën amoon na, mais bi Penda Mbaye ñëwee ba valoriser ko, kenn mënatut a wax ceebu jën te dootoo ci boole Penda Mbaye. Loolu moom mënatut a ne gàmmu amoon na avant Seydi Hadji Malick, mais bi mu ñëwee maanaam am na ci loo xamante ni indaale na ko def ko ci gàmmu ba tax tey ji ku ne gàmmu sa xel dem ca Tiwaawan. Tey soo mënoon dikkalaatal ci Seydi Hadji Malick ak gàmmu, lan nga may wax Oustaz?
Waaw, bu ma lay wax loolu rek dama naan la Seydi Hadji Malick ak gàmmu moom wax dëgg fa Yàlla histoire bu yàgg la. Li waral loolu mooy Maodo dafa am rôle bu am importance bi mu joué ci gàmmu. Loolu mooy lan? Yi nga Seydi Hadji Malick radiyallaahu taala anhu moom fexe na ba ñu xam kan moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom Seydi Hadji Malick radiyallaahu taala anhu waxuma la yonent bi, mais ñi nga xam ne ñoo wër yonent bi rek, moom Maodo xam fexe na ba ñu xam que ñan ñoo wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xoolal rek, dafa am yenn borom xam-xam yoo xam ne dañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru gàmm gii mu juddu, ci fukki fan, maanaam ci 12 fan ga ca la juddu, muy ñaar, muy 12 fan ci rabiul awwal. Am ñu ne déedéet, yonent bi alayhi salaatu wasalaam fan bu njëkk ba la juddu. Am ñu ne déedéet, fanu ñaareel ba. Am ñu ne déedéet, fanu ñetteel ba. Am ñu ne ñeenteel, am ñu ne juróomeel ba fukkeel. Fukkeel beeg benn bi moom ñëpp d'accord nañ ne kenn waxu ko ne yonent bi ci la judd. Waaye li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ fukkeel ak ñaar ba ci la yonent bi judd. Moo tax ne man nag li ma d'accord mooy fukkeel beeg ñaar bi, mais comme borom xam-xam bu waxee ak lu mu tuuti tuuti déglu ko ndax borom xam-xam la. Moo tax ne ñuy wax benn ba fukk nañ leen déglu. Moo tax ndax da ngay gàmm? Mu ne déedéet, du ma gàmmu de, waaye dañuy budd fan bu nekk ñu jàng benn budd. Loolu moo waral fukki fan yi. Buñ demee ba fukki feelu ak benn bi kenn waxu ko, Maodo ne nañ noppalu. Te pourtant xoolal liñ koy tuddee noppalu, Maodo daa Noppalu daan na woo muqaddam yi ñu ñëw, mu leen yeesal seen ijaaza, doon leen yeesalal seen charte tariqa yi, doon leen gën a teg ci code ngir ñoom it bu ñu demee teg taalibe ci code. Kon gis nga moom nu mu fexee ba indi stratégie, ba teg ay conditions yoo xam ne ci la ngay mën a dox ba àgg ci gàmm. Xoolal rek, Maodo fexe na ba indi téere burdu. Pourtant ñu bëri ci ñun, keroog maa ngi koy wax, nee naa bu ngeen ba ñu nekkee xale, léegi la communication bi gën a yàgg, gën a yaatu, waaye dañoo foogoon ni burdu Seydi El Hadji Malick moo ko bind. Pourtant bind ko de, benn naar moo ko bind bu tudd Imaamul Busayri. Imaamul Busayri benn borom xam-xam la goo xam ne avant moo nekk ci diine, moom daal daf doon nekk doon wayal buur yi comme fii li ñu miin rek. Boo mu bëggee dégg daal, Imaamul Busayri avant moo ñëw ci rant bi, bongoomaan la woon. Pour nga dégg ma, bongoomaan la woon. Pour nga dégg man, tëggkatu sabar la woon. Waaye keroog bi nga xam ne dem na ba feebar bu métti diggal ko, feebar paralysie, benn côté bi di jàpp, maanaam existeetul. Boo mu bëggee dégg man la daa AVC. Docteur yëpp dajoo na ko, xam nga lu xewam, toogal xaar dee. Mu ne leen nag, bu nekkee da ngeen maa toogloo ngir ma xaar dee, xam leen ne am na koo xam ne moom laa yaakaar, di tabibul atibba yu docteur di yonent Yàlla Muhammad. Gis nga moom Imaam Busiri ci saase la commencé jël xalimam ne day tagg yonent bi, commencé: amin tazakkuri jiranin bi zi salamin mazajta dam an jaramin muxlatin bi dami am habati riixu min tilqaai kazimatin wa awmada albarqu fi zalmai min idami fa ma li aynayka in qultat fufahamata wa ma li qalbika in qulta stafiq yaymi. Xoolal.
من تذكر جيران بذي سلام
Ay.
Yow mi may seetaan, boo awoo Yàlla nga aw déwén. Yow mi may seetaan, boo fi tasoo Yàlla nga fi tas déwén. Ñu ngi waxtaane yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi waxtaane ki nga xam ne bul woon ak moom kenn du juddu. Ñu ngi waxtaane koo xam ne bul woon ak moom kenn du am. Ñu ngi waxtaane koo xam ne bul woon ak moom lenn du am, fenn du am, kenn du am. Ndaxte Maodo déclaré na ko: alaa ya rasulallah kulli wa jumlati fa inni bi hada zamani garib. Loxo ca kaw ñu màggal yoon ci Yàlla Muhammad. Ubaydatun. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wal alu.
Ay.
والأتباع خاتمة ما جن ليل دياجي أو ملسا مولاي صل وسلم دائما أبدا
Waaw waaw. Ala habibika xayril xalqi kullihim.
Jërëjëf laay, jërëjëf laay. Gis nga keroog nag Imaamul Busayri, alaaj le roi, yaa ngi may dégg de.
Yow rek laay bàyyi xel.
Yow nag dangaa am lu spécial, mooy dangaa toog woo ay nit mu nit ñi dajaloo, am lu lenn ñu def lu dul waxtaane yonent Yàlla Muhammad.
Billaay. Wallaay. Alayhi salaatu wasalaam.
Boo ko yéegee ak boo ko yéegul, raw nga ku leen ku dul def muy yow. Moo tax Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf.
Gis nga xoolal mooy Imaamul Busayri ba mu commencé xasida bi di bind di bind di bind, yonent bi toog ci kanamam di jaayu. Mu dama ci biir xasida ba ci buntu ñetteel ba ne fa mablagul ilmi fii annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Gis nga ba mu ne fa mablagul ilmi fii annahu basharun, ci saasa yonent bi ne déret ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Gis nga nag ñett burdu moo am. Burdu bii ñuy jàng di burdu Imaamul Busayri, ak burdu bi nga xam ne Ahmad Shawqi moo ko dem tuddee ko Nahjul Burda, ak burdu bi nga xam ne Kaab ibnu Zuhayri ibnu Abi Sulma moo ko bind. Maodo bàyyi fi ñaari burdu jël benn. Ñun ko Maodo ndax da ngay ségrégé? Mu ne ségrégé wu ma de, damaa xam ne benn burdu wala benn xasida lañ xam ci àddina bi boo xam ne boo koy jàng diñ ci fekk kaddu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo di burdu.
Alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax xoolal Maodo ak foo mënti tourné, foo mënti jaar, foo mënti baraake sa oto, da nga koy fekk daal moom fa mu toog rek cofeelu yonent Yàlla Muhammad moo fa la
Alayhi salaatu wasalaam.
Oh sëñ Babacar radiyallahu taala anhu war a guddoon borom xalifatu maa bayna samaai wal ardi. Sëriñ Babacar Sy Malick bàyyi sëñ Abdou Aziz Al Amin, sëriñ Babacar Sy maami sëñ Moustapha Sy Al Amin, sëriñ Babacar Sy bàyyi sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, sëriñ Babacar Sy borom rud yurdawul azba la tabjar biza abadan inna al manayila tarmi min masayaahu.